Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu Borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko, di ñaan sunu Borom bi azza wa jalla mu defal leen saadatu daara te defal ñu ko ñun ñëpp. Kii di wax ci ndéggat lii ci vidéo bi mooy Oustaz Ibrahima Gaye, xafidahu llahu taala wa raa, arraqi. Mu nekk oustaz boo xam ne ku ko xam xam ko di wàllu di yëngu ci wàlluk moccu, li ñu tuddee ar-ruqyatu shar'iyya, ak teqali nit ñi ak jinne yi ak rab yi nga xam ne moo leen dugg. Waaye ndéggitam lii da cay def njuumte, ndéggitam lii da cay def njuumte loo xam ne des ko war a leeral. Xafidahu llahu taala wa raa. Ndéggitam dafa wax ne yónni al imaamu Ahmad ibn Hanbal moom moo ratal xadis boo xam ne mooy xadisu Uqbat ibn Amir. Mu ne Yonent bi alayhi salaam moo wax ne: "Man taallaqa tamimatan fala atamma allahu lah." Mu ne Yonent bi alayhi salaam moo ne képp ku takk gàllaaj, lam ci doon wut far Yàlla bu ko Yàlla def. Loolu nag wérul, maanaam wérul ci ñaari anam: wérul min xaytu diraaya, wérul min xaytu, maanaam wérul min xaytu matni, wérul min xaytu sanad. Min naaxiyati thubut wérul, min naaxiyati dilaala wérul. Ndax moom daa wax ne Yonent bi alayhi salaam moo ne képp ku takk téere ba mu neex ko mu ne képp ku takk gàllaaj. Daa wax ne Yonent bi alayhi salaam moo wax ne képp ku takk téere ba mu neex ko mu ne Yonent bi alayhi salaam moo wax ne képp ku takk gàllaaj. Loolu gàllaaj, xam nga bu ne téere day mel ne day duggalaale alquran ci biir, maanaam ki nga xam ne xëy na alquran képp, alquran neen la bind takk ko yaakaar ci saafara suñu Borom bi azza wa jalla. Xëy na nekkuñ sax ci loolu ndax wér na wér, ndax ma ne su ko defum déet. Waaye ni mu waxee day mel ni ba ci yow mi nga xam ne da ngaa bind alquran yi neen def ko gàllaaj wala def ko téere takk ko sax, day mel ni da ngaa dugg ci lii du asar wax ni kooku Yàlla na la Yàlla bu suñ Borom sax sottal loolu nga ci doon wut. Loolu nag wérul, wérul ci ñaari anam: wérul min xaytu thubut, wérul min xaytu dilaala. Muy xadis bi ci jëmmam ci wàllu thubut wérul, xadis bi daif. Dëgg la, mi ngi ci Musnad Ahmad ibn Hanbal, alimaamu Tabaraani rahmatullahi alayhi rotal na ko ci Almucjamu Alkabir, Ibn Adi rotal na ko ci Alkaamil fi duafaa rijal, Suyuti rotal na ko ak ñeneen ak ñeneen, alimaamu Zahabi, Alxaakim rotal na ko ci Mustadrak, Xaafis Ibn Xajar rotal na ko ci Al Isaaba fi tamyiz saxaaba. Ñi ko rotal bari na lool ci borom xam. Waaye xadis bi min naaxiyati thubut mu wérul, daif la. Te loolu ñi ko tadif sax bokk na ci ñi ko tadif mooy Kàngfoori mi nga xam ne kilifa la ci asalafiya, muy addaawatu salafiya, mooy Albani. Albani moom it bokk na ci ñi nga xam ne ko tadif, indi na ko ci silsilatul ahadis saxiha. Indiwuma ko nag ngir sukkandiku ci Albani, waaye xëy na pour xëy na bu fekkoon keneen koo xam ne xëy na daa nekk ab salafi, bu naree mu xaaja ak yow nga ilzam ko ci waxi kami sukkandiku, rahimahullahu azza wa jal, mu Albani. Waaye xadis bi wérul min naaxiyati thubut, wérul min naaxiyati dalal tamit. Ustaz Ibrahima Gueye dafa def njuumte. Xadis bi ci naaxiyati thubut, Alxaakim rotal na ko ci Mustadrak, Xaakim rotal na ko ci Mustadrakam. Waaye alimaamu Xaakim boo àggee ci Albani da lay wax ne la bi mu ko rotalee ci silsilatul ahadis ad-daifa ci numéro 1266, boo àggee Albani da lay wax ne la xadis bi daifun, daif la. Axrajahu alxaakim wa Abdullah ibn Wahb fi aljaamic min tariqi Xaywata bni Shurayj. Mu ne daif la. Mu ne Zahabi nag dëppoo naag alxaakim ci jéem koo wéral, waaye nag teewut nag daif la, wérul, maanaam du xadis bi wér. Moo tax Albani nee na: kalla wa Xaalid ibn Ubayd al-Mucaafiri awradahu Ibn Abi Xaatim fi kitaabihi min riwaayati Xaywa, hada laysa illa wa lam yadkur fihi jarxan wa taadilan. Nga xam ne moo dafa wax ni athar bi moom daif la. Boo demee ci beneen téere muy silsilatul ahadis saxiixa, rotal na ko fa, rotal na ko ci silsilatul ahadis saxiixa. Waaye boo àggee daa wax ni xadis bii di man allaqa tamimatan fala atamma allahu lahu, walakin isnaaduhu ila mushrax daif, muy xadis bi daif la. Kon xadis bi ci wàllug sanad daif la.
Xaalid ibn Abdillah al-Muaafiri moo nekk yenn yoon yi, yeneen yoon yi mooy Mushrah te daif la. Kon dèjà xadis bi min naaxiyati subut moom wéru. Léegi nag mu des min naaxiyati dalaala, ndax tamima mooy firi téere wala déet? Loolu nag dañu fay def ay njuumte yu bëree bëri moo classe gi. Kon xadis bi xam nga kon wérul min naaxiyati subut, moom wérul abadan. Léegi mu des min naaxiyatu dilaala, maanaam xadis bi lan lay tegtale, maanaam mat ne xadis bi, même bu xadis bi wérul, mat ne xadis bi lan lay tegtale. Ni ko Oustaz Ibrahima firee, nga xam ne du koo firee maanaam képp ku takk téere yàlla na loola wérut. Tamima firiwut gàllaaj, firiwut téere yu ñuy takk, déedéet. Tamima li muy firi, nañ dellu ci borom xam-xam lislaamiya, buñ dellu ci kutubul maajim, xawaamis yeeg maajim yeeg, wala ci xawaamis wala dictionnaire arabe yi. Nañ dellu exemple ci ñaari téere, muy an nihaaya fi garib al xadis bu al imam Ibnu al Athir rahimahullahu azza wa jal, wa kadalika téere bii nga xam ne mooy lisaanul arab bu Ibnu Manzur rahimahullahu azza wa jal. Boo demee ci an nihaaya fi garib al xadis, Ibnu al Athir mi ngi wax ne li nga xam ne mooy baatu tamima, at tamaim jamcu tamima, wa hiya xarazatun kanat lil arabi tualliquha ala awlaadihim yattaquuna biha al ayn fi zacmihim fa abtalaha al islam. Ibn Athir nee na tamima bu ñu ko waxee ay xor ak ay pettaaw ak ay nos yoo xam ne dañ ko daan nos daal di koy roñ. Arab yi, kenn doy arab yi ñoo ko daan jël di ko wékkal seeni doom ngir ne bu ñu leen ko wékkalee da leen musal ci cat. Ibn al-Athir nee na fa abtalaha al islam, l'islam daal di ñëw daal di fi jël, daal di koy yàq, daal di fi jële loolu yi. Kon loolu li muy firndeel mooy baatu tamima tekki wut alquran yoo xam ne da nga koo bind def ko téere takk ko ngir yaakaar ci saafara, déedéet, abadan. Kon boobaa kon day mel ni sahabatu rasul ridwanullahi alayhim ajmain, kon ñoom dañuy dugg ci tëkku gi, ndax Cheikhul Islam Taymiya ci téere bi tudd al Burhan, ad dalil wal burhan ala sar'i jin lil insan, nee na Ali ibn Abi Talib dan na digle takk téere, wa kadalika Abdullah ibn Abbas dan na ko digle. Kon tamima dem firee ko téere bu ñuy takk, rawatina alquran, nekk loola dara gën a koo njuumte. Moo tax njuumte daa nekk min naaxiyati thubut ak ci min naaxiyatu ad-dilala. Boo demee ci lisaanul arab bi Ibn Manzur, muy dictionnaire bu siiw ci dictionnaire arabe yi, Ibn Manzur day wax ne wa tamima al uwad waxidatuha tamima, wa tamaim al uwad waxidatuha tamima, wa tamima xarsatun raqata tunazam fi sayr. Nga xam ne ay xor la daan doon, ay yaxi tan, maanaam ay yaxi tan wala ay xor wala ay yu demee noonu. Loolu mooy tamima, waaye du téere bu ñuy def alquran di ko takk, déedéet. Moom la Alhuzali doon wax ca wayam wa: wa ida almaniyatu anshabat adfaaraha alfayta kulla tamimatin la tanfacu, wa ida almaniyatu anshabat adfaaraha alfayta kulla tamimatin la tanfacu, wa laqad ara anna albukaa safahatun wala sawfa yulacu bilbukaa man yufjacu. Nga xam ne tamima bu ñu ko masaan a wax, ay xor la daan doon, ay yaxi tan, ay yax, ay bëñ, ay boppi goloog yooyu nga xam ne dañ koy takk ko seen digg li. Loolu la Yonent bi alayhi salaam tere. Moo tax Abu Mansour, boo demee ci lisaanu arab, da lay wax ne la tamima ay nos la daan doon ak ay xor yoo xam ne arab yi ñoo ko di ko takk. Kon lii du tamima. Kon njuumte li min naxiyatu dilaala wérul, waaye min naxiyatu subut tamit lam jox wérul. Kon Oustaz Ibrahima Diop ci buntum nasiha, loolu yi di wax ci wér lu jara muraaja'a waat la. Kon loolu lañ bëggoon a leer, mbokk yi. Wa hada alqadru kifaaya, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.